Ne dana ko yeesal. Lan lay yeesal nag? Li muy yeesal, ndax yoon wu ñuy dox ak tànk la, ndax barab bu ñuy toog la, xàkk saa? Waaye li muy yeesal mooy li Yàlla soxla ci jaam, muy alqalbul insaan mansilatullaahi, ndax mooy wàccuwaayu Yàlla ci jaam, muy xolub jaam ñi la Seex Musaa ñëw dindi gàkk-gàkk yi ci nekk, fóot ko ba mu set, mu def ci seen biir leeru Yàlla. Ñooñee nekk ci kaw suuf di dox nag, am yërma, ëmb yërmande jaam ñi ngir taal leen ko, parce que xam nañ ne nit yërmandeem képp ci kaw suuf du genn lu dul leeru Yàlla. Moom rek lay mooy wàcc ci moom, mu mën a yor xol bu dal, parce que alaa bi sikri laay tatma'innul qulub. Kon xol mu ngi dalee ci tudd Yàlla, te Cheikh Moussa baat boobu la woote. Biñ ko wuy jee, kenn ku ci nekk bi nga ko wuy jee dafa am lum la jox. Lim la jox nag, li la raxas fóot la ci leer googu, ca baat boobu la dottee ko. Kon kooku amuñ payam. Liñ koy jéem a fayee rek mooy fexe lii mu ñu jox ñu jëmmal ko, taxawal ko, dundal ko, ba nga xam ne tey jii damay wax woote yi bari nañ, woote yi bari nañ de, ñi wuy ji bari nañ, waaye ndax xam nañ liy wuy ji? Xam ne lu ñu am, nu ñu mel, lu ñu xam, ñu ngi ko jëlee ci lii Cheikh Moussa woote, muy xam-xamu bu riche bi nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne ba Yàlla lalee déndam bi, waajal ñi mu fi war a wàccee, soleewu leen lu dul xam-xam bi. Xam-xam bi mooy leeru lislaam, mooy xam-xam bi nga xam ne moom la yebe woon Aadama alayhi salaam. Moo tax Cheikh Moussa mi ko dégg ne ci alastu bi rabbikum, ci alastu bi rabbikum fa la jaamu Yàlla dooree woon. Kon kan moo ko doon def? Nit ak ruu. Kon kookee moo dégg jaamu Yàlla. Kon bi Yàlla tabaxee dënd bi ba war a seet kim fi war a wàccee, yebal ko, dafa am ñu saafuwanteeg moom, dëlanteeg moom, ne ko kat kii nga fi wàccee su demee day yàqu suuf, day tuur deret. Kon xanaa dañoo bëgg a ñoo jox ñooñ dëgg. Moo tax tey nit ay dem ba toll ci jamono foo xam ne dina yàq jamono ba xam ne lii mu fi ne moo ko def. Waaye nag loolee du ñàkk mukk, saa su ne Yàlla di yebal mujaddid. Mujaddid yooyu moo taxoon bi mu yebalee yonent Yàlla Aadama ak ña ca génnee, suñ demee ba jamono lëndëm rek mu yebalaat keneen ba yegg ci alayhi salaam. Alayhi salaam bi muy yegg ci jamono dafa fekk jamono nekk ci tarug lëndëm, mu ñëw war a beesalaat seen xol yi, def ci leeru lislaam. Ñu nekk ñoo xam ne jullit la ñuy doon, gëm, bàyyi yàq, bàyyi caaxaan, bàyyi ànd ak ku koy def. Dama ne produit bi nga xam ne la yonent bi génnee ci kéeféer la leen fekkoon, waaye bi mu leen jëlee dafa def ci ñoom xam-xam bu ñoŋ boo xam ne def ci ñoom dëgg, def ci ñoom njub, ñu nekk ci àdduna, bàyyi caaxaan, bàyyi fo, bàyyi yàq. Te da ngay xool produit boobu fan la leen jëlee woon. Kon kookee liggéey bi mu liggéeyoon moo tax nag mu ne woon day am ay kuutal. Kuutal yooyu nag suñ ñëwee, mbooleem coono bu mu dajoot ci dana rogalaat ci ñoom, waaye mbooleem defar bu mu amoon ci ay ñoñam it ñooñu dinañ ko def. Defar boobu nag ci la Cheikh Abdou Khadre Jilaani liggéeyee, ci la Cheikh na Cheikh Ahmadou Tidiane liggéeyee, ci la Serigne Touba liggéeyee. Waaye loolee la Cheikh Moussa Cissé ñëw nag dekkalaat ko ci jamono, ne dana ko yeesal. Lan lay yeesal nag? Li muy yeesal, ndax yoon wu ñuy dox ak tànk la, ndax barab bu ñuy toog la, xàkk saa? Waaye li muy yeesal mooy li Yàlla soxla ci jaam, muy alqalbul insaan mansilatullaahi, ndax mooy wàccuwaayu Yàlla ci jaam, muy xolub jaam ñi la Cheikh Moussa ñëw dindi gàkk-gàkk yi ci nekk, fóot ko ba mu set, mu def ci seen biir leeru Yàlla. Ñooñee nekk ci kaw suuf di dox nag, am ëmb yërmande jaam ñi ngir taal leen ko, parce que xam nañ ne nit yërmandeem képp ci kaw suuf du genn lu dul leeru Yàlla.